شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله.
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibaa il Xadim li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya Wars, boole ko njàngum xam-xamu diine. Tuuba Ndindi, yoonu ndi booji, ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. Mën ngeen koo jokk ci 78 681 93 88, 78 681 93 88, 76 498 48 19. Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 19 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer bi njëkk ci atum 1448 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weer juillet ci atum 2026. 19 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub dibéer bi, liñ ciy teete rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, sa yërmaande laa yaakaar, bul ma bàyyi ak sama bopp lu toll ne xefa xippi, Yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp, amul benn buur budul yow. Allahumma raxmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslix li sha'ni kullahu, laa ilaha illa ant. Allahumma raxmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslix li sha'ni kullahu, laa ilaha illa ant. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne: sunu boroom, yaay dugal guddi ci bëccëg, yaay dugal bëccëg ci guddi, yaay génne ndund ci ndee, yaay génne ndee ci ndund, di wërsëgal ku la soob ci lu dul ak wàññi. Suuratu Ali Imran, aaya 27.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne bu nekkee ci xat-xat ak i njàqare, bu ñaanee Yàlla, sunu boroom nangu ak ñaanam, loolu dina def mbégte ci moom. Kon nay bëril ñaan Yàlla ci waxtu yi mu nekkee ci ak jàppandal. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda shadaidi wal kurab fal yuksiri du'a fi raxa. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h31, 5 waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, tisbaar 13h39, 1 waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili, gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h46, 6 waxtu yu tegal 46 simili, di so 19h36, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Kafe Tuuba ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti kafe: kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Kafe ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.